Donc Cheikh Bara Ndiaye, Fallou Mbaye mu ngi dinañ taxaw ak sëñ Mara Niass. Gannaaw kàddu président de la République bi war na see mën a am lu mu si sànni. Bu fekkee baax na rek ñu déplacé wu dem si Cheikh Bara Ndiaye moom tamit ginnaaw ba mu teewee, ku ko xam-xam ne si projet bi la bokk. Donc ñu daal di continuer rek jël li nga xam ne rek moom mooy réaction Cheikh Bara Ndiaye. Donc bi nga xam ni gannaaw taxawaayu tey bi nga xam ni journée de l'arbre. Alors donc ñu ngi Cheikh Bara Ndiaye, gannaaw kàddu président de la République bi, yaa ngi en direct waxtu bi, ma bàyyi rek nga sànni si sa kàddu rek, c'est très important. Cheikh Bara, maa ngi lay
Waaw, ñoo ngi lay fay bu baax a baax, di am contentement ci teew ci journée bi comme ni ko tey taalibe murid yi teew yëpp teewee, parce que tey gis nga ko day taw, donte yoon ñëw gi métti na, waaye dëkk bi tey kenn desut, parce que sëriñ bi ci boppam moo santaane ñu bale dëkk bi tey, tertu président de la République ba noppi boole ko ak jëmbat ay garab. Ñett yëpp nag ab taalibe loolu daf ko war, loolu moo tax ñu ngi ci. Sëriñ bi sant nañu loo xam ne tamit maanaam acte de citoyenneté la, mooy jëmbat garab. Tey boo génnoon ci pays européens yi rek da ngay gis li ngay njëkk remarqué mooy ñun suñu dëkk yi dafa ñàkk ay garab, te dunduk doomu aadama cosaanam maanaam garab la woon. Bañ nañ ko ba lépp looy dàqe feebar sax da ngay wax ne garab gi. Kon amul lenn lu nit di fajoo faje ab xiif te du garab, wala nit di ko faje ab feebar te du garab, wala sax nit di ko sol te du garab. Kon donc Yàlla dafa lëkkale doomu aadama dundam ak dundu garab yi. Suñ bëggee continuer di dund nag faaw ni dundal garab yi. Loolu moo tax tey jii nekk journée bu am solo, di ñaan doomi Tuubaa yi rek ni ma ko waxee ci waxukaay yi ma wax yëpp tey, ñu jëmbat garab yi, waaye jëmbat garab du dara, suuxat ko ba mu bokk ci patrimoine bi ñuy bàyyee suñuy njaboot ëllëg, suñuy ndono. Nit ñi doon rek suñuy kër ak suñuy yére doon ndaale ko suñuy garab yoo xam ne ñun ñoo ko liggéeyoon ci seen loxo, ci sunu loxo. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne yiw la wu ñu war a fekk ëllëg yomal xëyam ci biir bàmmeel yi. Kon nañ ci def lu ñu man te xam ne ndigalul Serigne Touba la, ndigalul Serigne Mountakha la, ba noppi acte de citoyenneté la. Ni nga xamee ne dem ci wate yi jàll, nitu Touba yi kenn mënu leen woon ci bureau de vote yi. Vote nag ni mu nekkee farata ci ab citoyen, noonu la taxawu réewam bam naat, loolu tamit noonu la bokkee ci acte de citoyenneté yi. Kon ñu ngi ciy soññu ñëpp.
Cheikh Bara, maa ngi lay sant la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Benn question rek par rapport ak waa APR Touba. Gisoon nañ ko doon yëpp li nga xam ne mooy
Mu ne.
Waa APR Touba yi nga taxawoon ne ñoom dañuy pare pour boycotter li nga xam ne mooy l'arrivée du président de la République tey fii si biir Touba.
Waaw, xam nga loolu sax dafa politique, duñ ci mën a wax, mais jàpp naa ne bu fekkee Serigne Mountakha dafa woote, waxuma woote Serigne Mountakha, waaye Touba ko fi nekk ci tàngoor ak inondation, ñu wax ne dañuy def journée nationale de la reboisement, boo loolu du acte politique daal. Jàpp naa ne loolu xëy na sax dañuy wax rek, waaye benn apériste wala kenn koo xam ne ab Sénégal Touba nga dëkk, ñu ne dañuy defar ay garab Touba te yow loolu doo ci dugal sa loxo, loolu amul. Daanaka xam naa ne waa APR rek waa ñëpp ñi ngi fii ci biir dëkk bi tey, te incha allahu taala ndigal loolu sëriñ bi joxe, te ñoom xam nañ ban importance la garab am ci Touba, ndax ñàkk gi ñu ko ñàkk moom dèjà wàññi na climat bu normal. Touba ab sedd daaw amatu fi daanaka, dafa dëkk ci tàng, te loolu lépp ñàkki garab daf koy waral. Kon nag xam naa ne li gën daal mooy ñu xàmmee politique ak lu dul politique. Waaw, jërëjëf.
Donc Fallou, baal ma nga braquer ma caméra bi si askan wi nga xam ne kon fi mu ne nii ñu ngi taxaw di xaar ki nga xam ne moom mooy le président de la République Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne ba tey génnagul. Ñi si bëri nag waxtu wi moom la ñuy xaar. Su ko defee rek ñu daal di koy nuyu laataa rek muy daal di retourner. Donc kon fi mu ne nii rek ñu ànd ak yéen xaar ki nga xam ni moom mooy président de la République mu génn gannaaw ba mu amalee discours am ba noppi nag. Mobilisation bu fort, mobilisation bu takku la ñu nemmeeku. Kon jamono ji ñuy wax ak yéen si alentour yi fii si diwaanu Touba ngeen gis noonu am na si ñoo xam ne sax ñoom dañoo mujjee sax faf taxaw si kaw oto yeeg si kaw mur yi ngir xaar ki nga xam ni moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Faye mu daal di génn, comme ça ñu saafonte ak moom, comme ça ñu Nuyoonte ak moom. Waaye tamit xam naa fàllu dina baax si kanam incha allah bu ñu amee possibilité génn si biti mën a taataan kaddu yi nga xam ne ñoom ñooy askan bi fi teew tey, parce que day am solo seen kaddu ñu taataan ko, xool ba xam seen kaddu lan la, kaddu cofeel, kaddu contentement si initiative bi nga xam ne tey ji nga xam ne moom mooy journée nationale de l'arbre, di bés bi ñuy màggal wàllum garab. Donc ñu daal di jël li nga xam ni moom mooy le manguier, maanaam garabu mango la ñu daal di tànn ngir rek ñu daal di koy jëmbat tey kay suuxat. Su ko defee rek buñ ko suuxatee daal dina mën a naat. Loolee lu am solo la. Donc Matar, pour revenir un peu si li nga xam ne moom mooy journée tey bi dans l'ensemble daal, président de la République moom la ñuy xaarandi su génnee, askan bi nga xam ne tey mobilisé wu nañ, ñu mën a saafante ak moom, di yonte ak moom.
Waaw Waly, lii mbooloo bu takku la, mbooloo bu am solo la, mbooloo buy firndeel ne que les Sénégalais ba léegi ñi ngi ànd ak ki nga xam ne moom mooy seen président di Bassirou Diomaye Faye. Ba pare mu ngi nduróog ne am nañ kóllute par rapport ak li nga xam ne moom la président di doxalee si li nga xam ne moom mooy biir réew mi ak yu ni mel. Donc soo xoolee mbooloo bi rek, ça dafa am benn aspect symbolique, mooy waral ne président de la République ëllëg tamit si wàllu taxawaayam mu xam ne askan bi aussi ñoom ñoo ko fal, ñoom ñoo ko fi teg, ñoom ñoo ko def mu doon ki nga xam ne moom mooy njiitul réew tey fii nga xam ne mooy si Sénégal bi ñu nekk. Donc tey si journée bu am solo bi mu nekkoon journée lancement nag, ñu dooree ko Touba si wàllu reboisement, mu am thème bu symbolique par rapport ak souveraineté alimentaire. Ñëpp xam nañ ne bay dundee dafa am solo. Réew yi nga xam ne ñoo gën a développé si monde bi, lépp li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo seen askan, dañ koy daal di bay fi nga xam ne moom mooy si seen i suuf, daal di koy transformé. Suñ ko transformé, yóbbu ko si industrie yi, daal di koy commercialiser, daal di koy teg si li nga xam ne moom mooy système mondial bi nga xam ne mooy système mondial bu commerce mondial. Donc loolu dafa am solo, loolu yëpp si taarix. Le président de la République jamono ji nag mu leen mu génn, xam nga waa Touba dañoo am ab xër, ab Pastef, ba pare am ab pas-pas, ba pare xam également xeex bi nga xam ne moom la doon xeex pour li nga xam ne mooy le projet Pastef arrivé au pouvoir. Ñoom ñu am si lu liggéey bu mucc ayib. Mu amoon ay vague d'arrestation, mu am ay ndaw tamit yi nga xamante ne si ñàkk seen bakkan. Mu amoon également fi nga xam ne moom mooy le bataille de Mbacké, bis bi nga xam ne bis bu tiis la woon si li nga xam ne moom mooy biir réew mi. Même su nekkee si gox yeeg goxaat yëpp la amoon firnde, waaye Touba rawatina. Ñu gis tamit mu ànd ak ki nga xam ne mooy le porte-parole du khalife général des Mourides. Mu doon image yu am solo, image yi nga xam ne image yu yërmande la, image yu fédd li nga xam ne mooy kóllëre, ak image yi nga xam ne day bàyyi xel si li nga xam ne moom lañ doon wax par rapport ak li nga xam ne moom mooy le régime Diomaye Faye wala Ousmane Sonko bañ nekkee si li nga xam ne moom mooy biir opposition bi, ak yenn tur yi nga xam ne dañ leen koy qualifié. Tey ñu gis ne sëñ Bass Abdou Khadre yëkkati na ñëw ay kaddu si ndigalu ki nga xam ne moom mooy Serigne Mountakha Mbacké. Waaye tamit ñu dund journée bu am solo si wàllu taw, parce que ñëpp xam nañ ne journée tey bi, tey journée bi ma daanaka fii nga xam ne mooy Touba day taw di arrêté, di taw di arrêté rek. Teewul nag ki nga xam ne mooy njiitu réew bi ñëw na du def li nga xam ne mooy reboisement am, lancé également un message bi nga xam ne day wax ne ndaw ñi ku nekk sa kër fi nga nekk, comme ni ko le premier ministre Ousmane Sonko daal di defee woon démb fële nga xam ne moom mooy le port de l'émergence. Muy wax ne nañ bàyyi xel bu baax si li nga xam ne moom mooy askan bi, maanaam ñoom suñ bëggee souveraineté nañ leen jéem tamit ñoom ñu xam ni ñu leen accompagner, xam ni ñu leen di jàppale.